Way au secours, way sama ndey.
RFM.
Ayya.
RFM. Le meilleur de la musique.
Man Youssou Ndour maa ngi woo bépp doomu
Abba No Stress moo neex.
Xale bi ngeen bëggoon mu ñëw dëggantaan yegg si na. Moustapha moo koy bàyyi mu naan café, lekk ay croissant ki 400, ñu soog ko mën a jël ci biir dëggantaan.
Ñu bokk xalaat, bokk gis-gis, bokk yéene.
Ay ca, déglu leen prestation bi Moustapha nga ko defee woon ca Grand Théâtre, yëngal public bi, ñëpp yi jooy. Déggal li.
Sans frontière, boole sunu am am.
Abba No Stress moo neex. Dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg.
Xale bi la ñu invité, xale bi xale yi bëgg.
Waratuñu nangu kenn ñëw di ñu féewale.
Xale bi impressionné mag ñi, macha Allah. Moustapha la ñu invité tey ci biir dëggantaan. Tey ngeen dégg ay way ak a mën a way, macha Allah.
Bul jiite réew foog ne la fa nekk yow yaa ko moom. Jiit bu dëgër dala war a fekk nga bëgg sa réew te sàkku dimbal, ndimbal na ca fekk loxol borom.
Way way Youssou Ndour ci kanamu Youssou Ndour ba Youssou Ndour ne teqet di ree.
Afrika yi.
Xam ni yow loolu rek ñaan la.
Su jant bi fenkee, waaw waaw.
Écoute sur
Na la fekk joo ak sa jumtukaay. Bëccëg gi gaaw na, ñett du bëre te ñaar man kenn, waaw waaw. Yoon bi sore na te metti na, nañu ko waajal. Boo du noppee xalaat nañu defoon moom yooy. Sa xol dootul neex te dootoo xalaat lu dul fayantoo. Su ma sañoon Afrika benn nit moo koy jiite. Ñu boole sunuy xalaat ak sunuy doole jox ko. Nañu bi frontière yi rataxal yoon yi ba ñépp gisee. Change your thinking. Work together. Keep on working. Cheikh Anta Diop, Kwame Nkrumah, Stephen Biko, Nelson Mandela, all you people. Africa. Su ma sañoon Afrika benn nit moo koy jiite. Ñu boole sunuy xalaat ak sunuy doole jox ko. Nañu bi frontière yi rataxal yoon yi ba ñépp gisee. Change your thinking. Work together. Keep on working. Cheikh Anta Diop, Kwame Nkrumah, Stephen Biko, Nelson Mandela, all you people. Africa.
Laay dinaa wax li Yacine Pouye di wax, j'ai des frissons. P p p p p p p xale yaa ngay jooyoo. Ah waaw, ah jooy leen, Jooy leen tabarkàlla, way ci kanamu Youssou, way wayu Youssou. Xam nga loolu rek déggaa la, way ci kanamu Youssou, way wayu Youssou, way ba way wa jeex, Youssou jug taxaw, Mbaye Gueye jug, Tata Ngoné jug, Bouba Ndour, xam nga ñëpp di la tàccu. Ma dégg ñu ne ma bi mu wayee ba noppi ba ñu tëj rideau yi ba yëpp tëju, bu booy bi dafa xam kii waroon na dee nga dafa xam, du sant Yàlla. Mais Moustapha, balaa nga nuyoo, balaa ñu dugg ci waxtaan bi, lan nga yëg ci jour bi? Tu étais jeune, xale nga woon, mais way ci kanamu Youssou ba Grand Théâtre ak li fa nekk ci ay nit, ñëpp di tàccoo, ñi di yuuxoo, sa ñi nga xam ne yow ak ñoomay ànd di way fekk la ci kaw seen bi di jooyoo, lan nga yëg?
Waaw Abba, xam nga man dama am cofeel ci tonton Youssou.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Yàlla dafa dogal ma bëgg ko.
Ndeysaan.
Ma bëgg ko et que aussi fierté la ma taxaw di way wayam, moom mu toog di ma déglu. Et que ma way ko, réussir ko ba mu kontaan, tàcc ma loolu te mu kontaan, maanaam émotion moo ma jàppoon.
Ndeysaan, ndeysaan. Mais kii après da nga daanu xam.
Waaw, xam naa.
Sa xam googu laay fàttali balaa may dem ci xam gi ak fuuy gi nga xam ni moom nga commencé fuuy, Moustapha, vraiment bañ jox la café, mu guux ci benn guux rek yuuxu. Waaw, ma ne ko Moustapha la Lafa Sall. Moustapha, yow amagoo xaalis bi, ah kii yuuxu na Lafa Sall, Lafa Sall. Mais sa waay defal ndànk rek ñu waxtaan. Ay ci ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi ak auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM balaa ñuy dugg suñu waxtaan ñun ak Moustapha Nayel. Ay ci.
Waaw Abba, maa ngi lay nuyu, ah, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu, di am contentement bu baax a baax ci invité bi ngeen ma invité, ah, di nuyu képp kuy déglu Moustapha, képp kuy bëgg Moustapha. Am naa sa yóbbante nag, am naa sa yóbbante. Dafa am sama grand frère boo nga xamante ne Babacar la tudd, moom chaque jour da lay déglu, mi ngi bureau, mais nee na daa am cofeel ci yow, da lay bëggee.
Waaye maa ngi koy bëggee, xam naa dafa xam ni man bëgg gi ma la bëgg rek moom la may fay noonu.
Waaw, loolu am na.
Man dama laa bëgg te nëbbu ma ko kenn.
Dëgg la.
Donc bu ñuy waxtaan ak Moustapha, bëgg xam tey kan mooy Moustapha, xam nañ ni dañu lay gis ci Petit Gallé, xam nañ ni yaa ngi Prince Art, xam nañ yaa ngi dëkk Tëngéej, yooyu yëpp xam nañ ko. Mais tey bu ñu la doon laaj yow yaay kan, nga bëgg ñu ko wax.
Waaw, Moustapha benn jeune la bi nga xamante ne mi ngi passionné ci musique, et que passionné ci musique taxul teewul tamit nga xam yow say valeur, xam yow ki nga doon, xam fa nga bokk, xam fa nga dëkk, xam li ngay def yow sa jëm bopp, am idole, am ki nga xamante ne moom ngay rey, maanaam jeune bu nga xamante ne maanaam xam na li mu bëgg et que aussi li mu bëgg lii la, dina ci focus dem ba jël loolu noonu, parce que maa ko moom.
Xam fi muy teg tànkam quoi.
Surtout.
Ayca, léegi dañuy ñëw ci bi ngay xale, Moustapha ban genre booy la woon quoi, bi ngay booy dëkk Tëngéej? Am na yu ma ci xam. Boo gàggee dama lay gàggante, boo juumee may la waxoo dëgg, fii am na lu fi des. Donc tey bi ngay nekk xale, yow ban genre xale nga woon?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal damaa yàggoon lëj. Lëj bi du lëj bi nga xamante ne lëj taxawaay.
Yaa ngi ci yoon bu baax, yaa ngi ci yoon bu baax, parce que yëpp joxoon nañ ma ko ci information.
Damaa yàggoon lëj parce que damaa bëgg, man damaa yàgg bëgg musique, yàgg bëgg ay way. Dama daan tàggu sama papa sax génn dem fenn pour dem programme. Xam nga ñun dañoo bokk ci famille géwél, maanaam deret bi moo nekk suñu yaram quoi. Des fois bu programme daan am, sama grand frère yi di jouer ji, ma war a génn, sama papa ne ma doo dem. Ma rëcc.
Maa war a dem fële.
Papa, damaa war a dem fi.
Dafa am géew, dama fa war a dem ne far yoo leey.
Waa.
Yeggalil, yeggalil, fi nga nekk baax na, yeggalil.
Du coup su ma ko daan tàggu dafay tere naa ma yow du sa cër, bàyyi loolu, ah, sa bàyyil grand yi rek ñu dem, yow nga toog ci kër gi. Kër dama daan rëcc jékki-jékki, des fois dem mu woo ma téléphone, man xam naa ne yaa ngi fa, xam naa ne yaa ngi fa, mais bul guddee. Loolu ma daan tegal, ma ne ko waa d'accord, incha Allah.
Donc tey Moustapha nekk xale bëgg ay way. Donc ñu ngi ñuy seetaan ci suñu page Facebook RFM l'officiel, partagé leen live bi le maximum, ñëpp xam ni Moustapha Nayel la ñu invité tey. Et puis laaj yi nga xam ne bëgg ngeen ko laaj tamit, du ñàkk ma ñëw par yenn saa ci page bi xool li ngeen bëgg a laaj Moustapha, ma laajal leen ko. Mais tey nan noo def ba dugg ci li nga xam ni moom mooy seen Petit Gallé?
Waaw Abba, loolu dama ciy sawar tontu, parce que ki tax nga gën koo war a gën du sa moroom, sa sang la. Et que tey jii nii bi ñuy dugg ci seen Petit Gallé dafa doon metti, parce que xam nga présélection bu jotee ku nekk bëgg a bokk seen Petit Gallé. Yàlla dogal sama benn grande sœur.
Bu leen mairie di indi yenn saa yi ñu dem ci paa bi defar kii daal di la koy jox, xooyal la ne la diwool naan ci ñetti guux loo way mu neex. Yooyu yëpp mënta ñàkk, xam naa ne doo ci mën a ñëw.
Waaw.
Mais am na ci.
Mënta ñàkk.
Ayca, ayca.
Waaw, Yàlla dogal sama benn grande sœur bu ñuy wax Marème, mu ne mu gis émission bi, émission bi neex ko. Et que man dama doon supporter Saliou, dama gis seen Petit Gallé mu neex, xam nga dama bëgg way yu neex, et que Saliou doon way way yu neex, ma jël, maanaam dama doon jël sama crédit suñu kër, ku am crédit ma jël ko votel ko Saliou. Sama grande sœur bi ne ma mais yow ñi ngay votel nii daaxuñ la way, émission bi war nga ci mën a participer parce que yow ndaanaan nga, mën nga way.
Ndeysaan.
Et que sama papa bëggul woon au début, bañul woon sax, mais maanaam dafa ragaloon parce que.
Amoon na ay priorité quand même.
Waaw si, parce que moom sama papa man moom daa xawee 10 000 fois.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom ma daaxoon way 10 000 fois. Dafa daan toog mu naan ma: "Yow mënoo ma dab ci ay way, bien vrai que danga may daane nag, mais mënoo ma dab ci ay way." Yàlla dogal man dama am ci famille bu ma bokk ba nga xamante ne ay chants religieux lañuy def, que muy Baye Mbaye doon Mbaye bu Tiwaan ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga kon kooku dina jaar yoon nit ñi ñu xaw a opposé tuuti. Mais bon, ñàkkul muy wax ak sama papa, di waxtaan ak sama yaay ba ñu bàyyi ma participer, parce que au début xaw ma woon que lii nii yëpp dina ci am. Dinaa ñëw ba yegg si fii, mais loolu quand même sant Yàlla la.
Parce que ñoom li ñu doon tiit, kuy wayjur ku ne moom ngay tiit mooy xale bi éducation mooy priorité, dem école, dem nangam ak sangam. Boobu ñàkk na ñoo xam ni peut-être nga ñëw dugg Petit Gallé wala Prince Art, continuité lay def ci éducation xale bi. Mais ni nga def ba ñëw, naka nga def ba bokk? Da ngaa woote, dañ laa woote loo?
Waaw, dafa woote. Sama grande sœur bi moo woote. Après, par la suite ci lañ ne dañuy ñëw présélection Blaise Senghor.
Bu dee Ibou Ndour la jot, bu ko woowee: "Ibou, dama bëgg sama rakk wala kii bokk," naan ko: "Bàyyil ma laaj soxna Khadija, mooy madame Ndour ak ragal jabar ji Ibou."
Waaw, moom bi mu wootee bi ngi jot maman te ne ñu wax que ne que ma koy nuyuwaale de passage, sama yaay jooju.
Kenn du moom.
Ma koy nuyu bu baax.
Sama xarit bi.
Am na lu mu def ci ñun, yow xam nga loolu. Bi mu wootee mi ngi jot maman te ne mu nekk dañuy ñëw présélection Blaise Senghor. Je me rappelle, maa ngi fay ñëw, ñu ngi ñu convoqué 9h, 7h fa la ma fekk, ndax rek bëgg a bokk seen Petit Gallé. 7h fa la ma fekk ma toog. Ba ñëwee nit ñi bari, mu toog, Yàlla dogal ñuy way di way bañ sélectionné ma, man ak benn xale bu jigéen bi ñuy wax Uli. Après ñu war a def vote yi, fu ne jaar naa fa pour ñu votel ma. Ku ma xam rek woo naa la pour nga votel ma, pour rek ma mën a bokk. Et que Yàlla dogal ma bokk seen Petit Gallé depuis 2013. Ma bokk, góorgóorlu góorgóorlu ba dem final. Après ma bëggee gagné ko ah.
Yaa ngi ci biir Petit Gallé fi ñu toll nii.
Yàgg na, dugg na.
Donc après nag fa la ñuy yeggalee suñu waxtaan. Yaakaar naa ni fi ñu toll nii wax nañu yoon bi nga xam ne moom la jaar ba dugg biir Petit Gallé. Dañuy yeggali waxtaan wi, waaye nanu dem xool li mu def biir Petit Gallé bii passé la woon, mu way jël yow bu Papa Thione. Nañ ko déglu léegi ñëwaat, Moustapha Nayel.
Abano Stress moo neex. Abano Stress moo neex.
Waaw, bu yëg la muy rat ku ko yaakaar doo mandi soow te waju na soo ma baawaan jël jëlil waay waay.
Te li ma jaaxal ci moom mooy lu mu way wala lu mu interprété, boo duggee ci TikTok bi fekk ko mu fees fa dell. Lii gis naa ñeneen xale yu ko interprété ginnaaw ba mu ko woyee ba noppi. Ah, mën a way de.
Dama soow
ñëw jël soow ma baawaan jajalil waay waay.
Waaw, yaa di cil kumba.
So takkul njaboot gi dem bala fi ñëw jël na soow ma baawaan ma jàmm nga yendoo.
Wuli Yaxya Buubu Joob.
Ndeysaan.
Ku bàkk ñi ci sul.
Moustapha, réew mi seen yaram a ngi daw.
Ku ne baale jarax ba nga dee wuu naaw naaw ma jàmm nga ya.
Ñiy bind ci commentaire yëpp dañ naan sama yaram baa ngi daw, donc yaa ngi dawal yaram yu bari. May ñaan rek ñi nga xam ne seen yaram a ngi daw ñëpp, ñoom itamit nañu fexe live bi daw, nanu ko partager le maximum. Bëgg naa ñeneen ak ñeneen ñoom tamit seen yaram daw, ñu xam ni xale bi maa bëgg ñu découvrir Moustapha Nayel. Yàgg nañ ko gis ci Petit Gallé, mais ñu découvrir en tant que artiste buy soog a débuté ci biir dëggantaan, xam ni xale bi dafa mën a way pire. Na live bi daw.
Wuli Yaxya Buubu Joob, Yaxya wuli sa daane.
Maa ngi lire ay questions yoo xam ne dama ciy xool yi nga xam ne moo gën a pertinente, ma teel ko jël, daal di ciy jël note. Am na ñoo xam ne dañu ne après wala avant la musique, lan nga bëggoon mu nekk sa carrière? Am na ñu ne ak a mën a football. Loolu yëpp maa ngi ko ciy gis, dañ ciy dugg ci waxtaan bi ci kanam.
Mbaari mbaari jeey sambakati sambakati.
Ah, sama directeur daan na leer, nee na ma tu es en train de faire une superbe émission. Ku compliqué wax loolu, ku compliqué. Al Ndiaga Cheikh Ibrahima moom ku metti ay ca nañu dem, nañu doxal fa ñu nekkoon. Yaakaar naa ni dugg nga ci li nga xam ni moom mooy ci biir xale yi naan na son yi yegg, son yëpp mënul yegg de. Kii li mu way, macha Allah, tabarkalla, te mu daaneel te seddal xol yi dafa bari. Donc dañuy dem étape par étape rek di mos.
Waaw.
Mënta ñàkk.
Mos mënta ñàkk.
Dugg nga biir Petit Gallé, dem nga ba final nga ñàkk. Léegi après li continuer loo Moustapha, lan la? Sa yar la, sa éducation la, wala mën gi nga mën la moo tax nga toog fi ba tey? Parce que All Star am na yenn qualité yoo xam ne moom la ñuy xool ci ñoom, boo ko amul doo fa nekk. Donc lan moo la fa téye ba tey?
Waaw Aba, xam nga compétition moom du dara. Benn phase la ba nga xamante ne maanaam loolu moo tax ma débuté sama carrière et que compétir bi ma compétir seen Petit Gallé moo tax ñu bari découvrir Moustapha, xam Moustapha. Kon tey jii nii et que damaa bëgg musique, kon ñaanuma Yàlla sama carrière yem ci compétition boobu kese. Ma gëm bëgg xam ni que man carrément lii compétition la, day jàll, et que mu jàll, ma gën a jàpp jàppaat bokk dem ba bokk ci All Star yi, All Star am 2016, ma demaat ba final aussi ñàkk ko. Loolu maanaam dalay motiver parce que nekkul doomu aadama kese nga, nekkul yow ci àdduna lépp yow da nga ko war a jël wala lépp da nga ko war a am. Non, non, tey nit lu dul sa chance doo ko jël. Et que aussi xëy na loolu moo gën ci ñun et que loolu moo tax ñu dem ba tey jii nii moo ngi nii ñu ngi ci chemin bi.
Ni ngay nekkee à l'aise, ah, dinaa ñëw ci sa final yi nga ñàkk. Ñàkk nga final en 2013 je pense, ñàkkaat final en 2016, ah, xaw ma 2016, xaw ma 2017. Donc tey est-ce que du nekk ngay nekk à l'aise ci kaw scène, est-ce que confiance gu bari da koy def, mën ba xam ni man mën naa, mooy tax parfois ma bàyyi yenn failles yi wala yenn détails yi? Lan mooy waral ngay ñàkk say final?
Waaw, xëy na Abba dafa jig, daf ma jigul parce que li ci war yëpp doon naa ko def.
Parce que da ngaa ñàkk ñaari final ñu baal la. En 2002 ñàkk nga final ñu baal la, je pense que 2000 ñaata, 2000 xaw ma 18 la xaw ma, ñàkkaat nga final ñu baal la.
2016.
Déglu leen ma, ma ñëw. 2002 ba ngay ñàkk final yaa Cameroun la woon. 2016 xaw ma 18 ba ngay ñàkk final yaa Algérie la woon. Donc duñu la baalaat final boo ñàkk, duñu la ko baalaat. Donc ñaari final nga ñàkk ko. Est-ce que wax ñu lan mooy fay yi tax nga ñàkk final?
Waaw, fay man Yàlla dafa dogal que ne man damaa confiant trop ci man et que xam naa loolu et que man dama nekk nit boo xamante ne man damay daaneel sama bopp. Des fois damay woy dara mu neex, ma sentir que ne man li ma woy dafa neex.
Da nga am ndeysaan.
Voilà, ndeysaan googu la am. Déggoon ndeysaan dama ko dul mën a wax, mais sunu papa Moustapha Mbaye ndeysaan day woy lu neex ba mu jékki-jékki mu naan ay waay. Maanaam li muy woy moo dugg si xolam.
Ba pare di jooy.
Di jooy.
Waaw.
Mais ñun dañul mën a jooy, mais ni ñuy woy dafa neex, day dugg si xol.
Ndeysaan.
Mais bon, way yu neex maanaam moo mën a dugg sama xol. Abba, man mënuma téye way yu neex. Looloo ma bàyyi ci papa yu de.
Waaw, li la bàyyi ci papa yu, yaakaar naa ni moo la bàyyi ci musique traditionnelle. Tey bëgg nga booy interpréter tamit, am nga choix yoo xam ni moom nga gën a am. Yaakaar naa ni way wu nee tekk nu ci wax benn benn, loolu da nga ci nekk trop à l'aise.
Waaw Abba, parce que dañ di ay doomu géwël.
Nañ déglu.
Cerno Cerna be moro wali wali na be moro.
Njaay biram xujatan, Njaay biram xujatan, tabax sa diine leer na.
Dooma may lii.
Ndeysaan. Laa ilaaha illallaah, xalifa doy mooy sunu maam.
Bu dee fi ngeen toog di ñu seetaan, ma ngay baax, may leen ñu ay kër. Yacine, bàyyi sa non, waaye boo fi naree jooy ñu arrêté émission bi.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Baynal mashriqi.
Baynal mashriqi. Abdul Aziz Dabakh, sama xol yaa ma gënal woo.
Waaw.
Baynal mashriqi, baynal mashriqi. Abdul Aziz Dabakh, sama xol yaa ma.
Waaw, Abdul Aziz
du xiiro, Abdul Aziz du tongo, Abdul Aziz du bi joko baloo kooku xamul noonu.
Laay laay la la, Abdul Aziz
mi may bëgg a way wuyoo, Abdul Aziz mi may bëgg a way mooy sama xarit, gore na téere ba di waxtaan.
Bu ngeen demee ci chaîne YouTube Prince Art, li nga xam ni mooy son yi ñuy fay teg yëpp mën ngeen ko fa am. Dem leen ngeen visiter ko. Xam naa ni gëj ngeen ko dégg wala sax mosu leen koo dégg, mosu leen ko visiter. Dem leen xool ko lépp. Mënuñoo teg intégralité yi, dañuy mos rek, dañuy waxtaan. Am na loo xam dañ ko war di waxtaanee, donc dañuy mos di dem di ñëw. Tey ji Moustapha commencé li nga xam ni moom mooy sa carrière musicale, ah mu nekk loo xam ne lu compliqué la. Tey Moustapha, est-ce que xam nga attente yi nga xam ni mu ngi lay xaar fi ñu toll ni tey? Daanañ la baal, xale nga daan interpréter ay woyu jàmbur, ñu xam ni woyoo ko, bindoo ko, ñu la koy baal. Tey jii nga dugg sa carrière di bind say way, di ko répéter, di ko préparer ak di ko indi, xam nga li lay xaar lépp, est-ce que?
Waaw Aba, li ñuy xaar diis na, metti na, parce que ku nekk ngi xaar. Dafa ay nit dañ lay wax sax naan la: "Waaw Moustapha, yow li ñu bëgg dégg ci yow dégguñ ko." Maanaam mooy ngéwal gi ñuy dégg ci man, mais maanaam ñun ñaanuñu Yàlla rek toog ci benn structure musique muy mbalax kese. Tey dañuy laal jazz, laal R&B, jékki-jékki dugg reggae bu ko laajee.
École bi la, ci école bi la.
Waa ci xam nga maanaam Prince Art dafa des ci ñun li nga xamante ne dañoo def ay professionnel, mooy que ñun dañuy way fii, suba nga gis ñu way fii. Am na ñoo xamante ne maanaam bi ñu déggee Joli Cœur bi sax dañ ne ma: "Yow Moustapha, moo tax way yow, ndeke mën nga lii."
Ndekete mën nga Ñoo ngi la doon xaar ci lu traditionnel.
Lu traditionnel.
Wala ci mbalax pur pur.
Mbalax pur, si. Am na ñu bëri ñuy wax naan: "Mais Moustapha, ñun xalaatu woon mën nga lii." May leen non, lii day ñëw, yeneen a ngi ñëw ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mais tey noo dundee sa première son? Naka nga dundee écriture bi? Dinañ ci waxtaan, kan moo bind, kan lan nga ci def, ak naka nga dundee les répétitions, parce que xam nañ strict bi nga xam moom la équipe bi ak staff bi strict, duñ leen may dara. Dañuy teg lu metti. Tey noo dundee préparation yi, écriture bi, ba ci way ba single bi génn?
Waaw, préparation yu métti yu métti, parce que boo xoolee dama jóge gàmm rek enchaîné ñëw ak enchaîné ci tournage yi, dem studio, dem répétition, ñëw toog ak tonton Baxaaw, ñu toog, may wax naa ma lii la, lii ak lii ak lii. Tonton Baxaaw moo bind son bi, Baxaaw de Brens.
Baxaaw Jum.
Waaw, moo ko bind.
C'est mon ami.
Tonton Ibou moo ko defar.
Musul bind lu neex, mu ngi soog a bind son bu neex mu Joli Cœur.
Waaw, moom ndeysaan, moom sax son bi daf koo neex, moom sax son bi daf koo neex, que ma koy nuyuwaale de passage. Franchement.
Ibou Ndour, ah, ak Ibou Ndour.
Tonton Ibou.
Moo arrangé.
Tonton Baxaaw.
Moo.
Tonton Matar Diouf. Waaw, di nuyu ñëpp. Di big up tamit aussi Papa Laay, ah. Papa Laay dis Fashion, maa ngi koy big up bu baax a baax a baax. Mi ngi may message léegi naa mi ngi may seetaan.
Waaye ci répétition yi parfois nga juum def benn fausse note wala dara, ñu yuuxu la wala ñu bul fonto nit ñi kërëb kërëb.
Non, du si ñàkk, du si ñàkk, parce que studio moom ku fa dugg rek doo xam métti gi mu métti. Et que man maa ngi door a xam ni que studio dafa métti, parce que dan daan dugg nekk groupe, loolu day yomb, parce que da ngay ñëw way, sa morom ñëw way, keneen ñëw way, keneen ñëw way, foofu du métti. Mais yow kese nga war a way son lëm, des fois nga jékki-jékki enregistré ba si yàgg, maanaam sa baat bi dem, nga génn naan lu tàng, defaraat ko, ñëwaat, muy métti, ngay gérer. Et que loolu moo ci am solo, parce que tey jii nii dara dara yombul, dara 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 yombul. Bu gis Abba mu xëy toog biir RFM di def émission am di kontaan, nga yaakaar que ne dafa yomb. Non, non.
Wax naa ko barki dem ba jooy.
Yombul de.
Yooyu soxlawul fàttali sax, wax naa ko fi barki dem ba jooy. Yow même yow mañ suñu jàmm. Nañ demaat ci li nga xam ne moom mooy ci Petit Gallé bi balaa ñu ñëw ci carrière bi, parce que dugg ci musique sénégalaise bariwul cuune. Dafa bari xale yu mën lool lool lool. Ngay xale dugg ci biir xale yi. Donc fi ñu toll nii, yaakaar naa ni xam nga ni Tata Ngone mi la daan gunge nekk sa wet ak yooyu. Parfois ñu bàyyi la yow kese nga wéet dem playback, wala nga wéet tëgg concert, wala nga wéet dem ci yooyu. Xam ni tonton Ibou du taxaw ci kaw scène bi, wala kii ñu def kii ñu naan la arrêté ni ñu ko commencé, da ngay départ. Yooyu yëpp daf lay xaar, ñu ci ñëw léegi léegi.
Écoute sur RFM.
Ba tey mu ngi interprété ki nga xam ni moom mooy suñu maam Alaaji Papa Ndiaga Mbaye ak Youssou Madjiguène.
Papa Rogu Njaay.
Lii ma nga amee woon ci studio ba, bokkoon na tamit ci li yëngaloon réew mi, jooyloo nu bari. Mu bàkk ma ci, dem na ba xolam sedd, mu xool ma siggi may abaa ma toog nee ca wet ga mu woy ma ci. Yàlla la sama àq dal.
Bëggeel sa ko toppee dalay gaañ, kaay jubóo man.
Écoute sur RFM.
Papa Njaayo, Papa Rugu Njaayo may jaay. Waaw Papa Njaayo, am nga yërmande te am nga teraanga. Xato na yoo xato am nga teraanga. Jàpp Njaay maa niwul jotee galam bi joo. Kemu ni nga ko bëggee ak fa nga ko bëggee, ma waxale la ko ni nga ko bëggee.
Naana.
Ñagaay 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 Biram Yaasin Maar.
Kenn mënu laa jëw.
Abal nu laa jëw sëñ gi yaay am teraanga.
Jigéen ku jigéen ma ko yërëm jëkkëram,
lu mu def noonu la.
Góor ku ci nekk na yërëm jabaram.
Waaw ne jigéen ku ci jukk na yërëm jëkkëram, lu mu def noonu la. Jëkkër ju ci nekk na yërëm jabaram. Soppe nga ni mbëggeel soo ko toppee dalay gaañ, kaay jubóog man. Bu la baay mayee nax la, bu la yaay mayee nax la, lu liggéey yaa ko moom. Papa Rogu Njaay.
Ay waay.
Dëkku na xali ñaaŋa moom la duppee doom. Ama ngay gay gay sa yéen marigi marigi mu war gan ma nga dëgg gànnaa déggin ma yoo. Bëgg naa la.
Waaw waaw.
Am nga yërmande te am nga teraanga. Xatoo na yoo xatoo am nga teraanga. Jàpp Njaay maa ni yu ca tey galam ñu joo. Wax ma ni nga ko bëggee ak fa nga ko bëggee, ma waxale la ko ni nga ko bëggee.
Jaga ni laa ko bëggee, nga yàgg fi di ñu bëggee. Jaga may ni laa ko bëggee, nga yàgg fi di ñu jiite. Mustafa.
Njaga njaga njagaay Birame Yaasin ma ma jaaye yoo. Yuusu ey aba Nduur ab gone bu bëggee gudd fan day mooyum siis mooyum bon mooy nga seenoon yi sama masa soppe.
Gërëm ci sa ndey ji doo mën a jaaxle doo dee fi ci digg réew mi. Gisali la war tey ak bànneex bi mu àndal, gisali la war tey ak bànneex bi mu àndal. Aba wax ma ni nga ko bëggee ak fa nga ko bëggee, ma waxale la ko ni nga ko bëggee.
Jaga ni laa ko bëggee, nga yàgg fi di ñu bëggee. Jaga may ni laa ko bëggee, nga yàgg fi di ñu jiite.
Am na ñu naan ma Aba bàyyil son bi dem, Aba kii son bi bu yéen son bi dem leen déglu ko. Wax naa leen mu ngi ci chaîne YouTube bu Prince Art bi. Ah, yéen tamit dem leen xool ko, ngeen demee di ngeen ko fa fekk. Tey jii Moustapha, fa ñu nekkoon mooy dugg ci musique bi ak concurrence bi, dugg ci musique bi, xale yi nañu mënee way. Tey lan la ñuy xaar ci yow boo duggee, ban plus nga ñuy indil ci musique sénégalaise?
Waa Aba, gars yi dinañ gis beneen Moustapha, parce que Moustapha ba woon ak léegi du benn. Moustapha bii màgg na, dugg ci musique faax fa séddee jël li ma moom.
Tey Moustapha, ak pression bi nga xam ne moo ne ci musique bi, fans yi yenn saa yi mu am ay fans pa yu lay ñaanal, ay fans mère yoo xam ne tarkal la dañ lay sottil ndox, fans xale yu góor yoo xam ne say xarit la ñu nekk fa woote ñu wuy, mais fans xale yu jigéen ñi mënuñu cee ñàkk, ci biir fans yi la ñu bokk. Tey nooy gérer fans yi, xàmme kii fans bu góor bi la sama xarit la, kii fans pa bi la daf may ñaanal, kii fans yaay bi la sama yaay la, kii fans sama fa, xam nga nooy gérer yooyu yëpp quoi, sa carrière naka ngay gérer loolu?
Waa Aba, dañuy gérer rek, parce que boo xoolee nit ñi la bëgg ba dara dul dara, ba tey dara di dara, kon ñooñu amoo seen fay, te ñun mënuñu dem sans ñoom. Defaluñu leen dara, juste dañuy gis di ñu bëggee, ñuy def lu neex ñu koy bëggee, bëgguñu te Yàlla tax, kon ñooñu amuñu seen fay. Man Yàlla dafa dogal nag damaa bëri ay fan si jigéen, bëri ay fan si paa ak mère. Xale yu góor yi moom xam naa man xale yu góor yi moom.
Xam nga li gars yi naan oh my God. Ayca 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 ayca.
Waaw, man Yàlla daa dogal ma bëri ay fan si jigéen. Bëri ay fan si it mère ak i paa, xam may woo di ma ñaanal. Donc loolu contentement la, parce que tey ci milieu bi ñuy yëngu dafa laaj loolu, ay ñaan ak ñi nga xamante ne dañ lay bëggee di la conseiller. Je me rappelle yow Aba, yow da nga ma mës a woo téléphone ne ma dafa am benn kilifa bu la bëgg, te maanaam loolu dama ko jàpp, parce que yow Yàlla moo dogal nga doon sama soppe, ma bëgg la te Yàlla tax. Nga woo ma téléphone ne ma Moustapha, su ma sañoon kat nga wat sa bopp bi, parce que dafa am kilifa gu nga xamante ne da lay bëggee, da laa bëgg, et que nee na ko correct nga wat sa bopp. Sa lendemain ba bi ma xëyee laa dem watu ji, sama yaay mi ngi may déglu.
Bi nga wootoo da nga ma envoyé une photo.
Bi ma wootoo dama photo envoyé la ko.
Waaw.
Et que mu doon lu ma jàpp, parce que tey jii nii genre yi la ñuy soxla ci milieu bi, parce que ñun kese matuñu, personne n'est parfait, kenn matul, kenn matul. Et que aussi ma gis Aba mu conseillé ma lu nga xamante ne ci sama vie la, loolu lu baax la. Ma gis keneen mu conseillé ma ci loo xamante ne comportement bu baax la, lu baax la. Et que loolu yëpp ñu koy dajale te ñoom ñoo ñu koy jox, kon loolu ñooñu ñu njukkal leen war na.
Ayca, léegi single bi nga xam ne moo njëkk a génn ci sa carrière mooy Joli Cœur. Tey génn na ba pare, ñu ngi ci promo bi di ko waajal, nekk ci promo bi di ko def. Après lii lan moo ci topp?
Aba, après lii ngay gis lu garaaw, ngay gis yu métti, ambiance yu tàng jër, way yu neex, ngéwél gu garaaw. Laa ilaaha illallaah. Aba yow, Aba ma xam la moom ma jaaxal.
Mais Moussa, man maa ngi lay xool nii am problème, parce que man damaa bëgg li ci xale nit da ngay gëm sa bopp, am confiance. Tey ñu ngi ci premier single bi, mais yaa ngi nekk suñu xel yi ñun, par force dañ laa war a xaar ñun ba nga indi ñu li nga xam ne ñun moom la ñuy bëgg. C'est bien ça.
Mais Aba, loolu mooy yoon. Man yow yaay sama grand frère, amul lu may ragal.
Am naa fit de ci ku dër ci wax lay liggéey, wax nii di ci fayeeku bañ naan ndax moo ci mën ak mën ci ku dër da ngay am fit.
Ah mais Aba, man su ma xoolee ci yow rek damay am fit.
Donc tey mën nañu xaar ci yow ay ambiance, ay mbalax traditionnel, waxtaan yooyu yëpp mën nañu koy xaar ci yow.
Aba, lu garaaw, lu garaaw, ay way ngéwël ngay dégg nii mu neex.
Te yow am nga fitu ma invité la ñu xawaare, man ak yow ñu toog traditionnel rek.
Aba, nañ xawaare léegi.
Ñi yor bool ñëw, ñi yor kii, yow am nga fit loolu, yow ma invité la ci xawaare.
Bu la neexee nii nii léegi léegi.
Nii nii nii.
Nii nii.
Ana loo may may nii bu ma la ne woon tey nañ xawaare tey?
Teraanga yaa ko yelloo, ah, ku la ko lebal doo ko fàtte, ah, loolu dëgg la.
Nañ déglu single bi te ñëwaat léegi. Lii moo ñu fi indi tey, single bi. Mais kii daf maa bëgg a jommal ci xale. Man du ma xale kenn, magum jëmm laa. Régleel Tata Ngoné, wax leen xale bii mu réglé, ëppal na trop. Bu jukkee te du ñu waxtaanee li nga xam ne mooy programme yi war a xam, yi war a am ci bal des enfants bi nga xam ni moom la ñuy defal di ko waajal. Final bi nag dafay ànd ak le petit bal tour. Donc final bi du benn fan, final bi du ñaari fan, final bi ay final yu bari la yoo xam dañuy jël note. Xam nga xale yi dem final, tabarkàlla, dañ leen defal le 24 décembre foofu ca stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej, waaye le 25 décembre dañuy dem Thiès. Ah, li nga xam ne moom mooy le 26 ñu dem fi nga xam mooy stade Iba Mar Diop, waaye le 31 décembre ñu ngi stade Amadou Barry bu Guédiawaye, waaye le 2 janvier ñu dem fi nga xam ni moom mooy Gambia. Yaakaar naa ni fi ñu toll nii dañ leen di jëlal ay note xale yi nga xam ne ñoo dem final, xale yi All Star yi ñoo bégal xale yi ba pare, ay yeneen surprise yoo xam dafay aw ci kaw.
Kaw seen bi Abba rek ci kaw seen, yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen dina ci xaj. Donc na ko ñëpp xaar, nu xaar loolu di ci ànd ak waa CO, ànd ci ak TCL, ànd ci ak waa Sénégal Découverte Touristique ak Le Grand Café. Donc ñooñu ñëpp di suñu ay partenaires, ñu war ci ànd ak ñoom. Moustapha, émission bi neexoon na trop trop trop. Tey jii lan mooy sa mot de la fin? Ñi nga war a sant, ñi nga war a gërëm, taarkalla, kontaan naa ci yow.
Abba, maa gën a kontaan. Dama lay sant yow, di sant Yacine, ah, di gërëm équipe bu RFM bi yëpp, ah, di leen béggee bu baax a baax, di béggee képp kuy béggee Moustapha, di siyaar ñi nga xamante ne ñoo ñu doon déglu, ah, di nuyu aussi sama grande sœur Marème, mi ngi may woo léegi mais mënuma ko nuyu. Kooku moo tax ma bokk seen Petit Gallé, moo tax tey jii ne ma doon Moustapha bi ma doon. Kon maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama yaay, di nuyu Khalifa sama grand frère ak Chérif, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ku lim juuma. Di bégg Amet aussi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, kontaan naa Abba.
Nuyu ñi nga xam ni ñooy fans yi ak sa collègue yi nga xam ni yéenay wayandoo yow ak ñoom, ñuy génne single kenn par kenn, ñoom itamit ñu ngi lay déglu.
Waaw, surtout ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen béggee bu baax a baax. Ñooñu maanaam sama ay frères ak sœurs lañ, parce que boo xoolee yombul ñu nekkoon ensemble ñu ñëpp di wayandoo, ñu jékki-jékki kenn ku nekk bëgg a jël sa carrière solo, dina metti. Mais bon, ñun dañuy maanaam dañu am groupe ba nga xamante ne fa la ñuy daje ñun ñëpp, fa la ñuy daje ñun ñëpp. Ma leen di wax nag ñu waaj, parce que dafa war a métti. Mbëgge ñëw na indi yaa ngi gaañ mu tàng jër, Moustapha ñëw indi joli cœur mu métti, ay Chokane nar a ñëw indi leneen mu tàng. Gars yi duñ bàyyi mu moom kay, boo ngeen sonn duñ taay.
Yaakaar naa ni Moustapha ci bi carrière am, avant carrière am di commencé, ci la way ba Youssou Ndour jóg taxaw. Donc bi muy tàmbali carrière am, balaa single am di génn, mu ànd ak Wally Ballago Seck, ñu def duo, duo bu yëngal réew mi. Nan déglu tuuti, après ma laaj la tuuti ci fin bi rek, après mu jeex.
Waaw, d'accord.
Ni balak ma may saaj saaj si maama di moom géej Mbàkke. Wi balak maaru wi saaj saaj sunu yaakaar demoon géej waali. Wi balak maaru wi saaj
Sadio sunu yaakaar di moom géej Mbàkke.
Mooy bis bi sénégalais yëpp nangu ne Moustapha waykat la, bis bi sénégalais yëpp d'accord, loo préparé wul yow ak Wally Ballago Seck, mu ñëw fekk la ci kaw scène bi, nekk lu la bett, nga gérer loolu. Donc loolu lan la, don la wala loolu préparation bu baax la?
Aba, loolu préparation bu baax la, parce que boo xoolee ñun Prince Art ñoo ñu tàggat ci loolu, Tata Ngoné tàggat ñu ci loolu. Maanaam bu ñu demee ba am fit taxaw di way, kon la lépp Tata Ngoné la ak waa Prince Art. Et que may nuyuwaale sama yaay aussi, Tata Ngoné, de passage, te ko ñaanal mu yàgg fi trop, parce que gis nañ sonn bi muy sonn ci ñun. Et que duñ fàtte mukk di ko ñaanal. Te duñ, incha Allah dinañ góorgóorlu ba duñ def erreur. Duñ def lu ñun nit ñi di xeebee. Duñ def aussi lu nit ñi loo xamante ne bu ko nit ñi gisee si ñun dinañ ko xeeb moom. Et que dañ koy bàyyi xel bu baax. Waaw, dañ koy bàyyi xel bu baax.
Sant nañ la. Sant nañ la, gërëm nañ la.
Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm ak Maman Tene.
Ndeysaan.
Parce que franchement jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi kontaan ci yow bu baax.
Kontaan naa bu
Liñ la mayoon ci temps moo jeex, doo waxaat fi mu toll nii. Émission bi jeex na, émission bi jeex na, Moussa.
Non, du ma waxaat. Ah, jeex na.
Jeex na.
Waaw, noppi na.
Jugal ñibbi, jugal, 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 jugal.
Chéri soxna ak bëgg Chérif Abdourahmane Fall ci laal ci laal guddee na